Xaritu jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéen jigéenal, te sa jëkkër booy xam ngay xuural sa baat pour jéem ko déstabiliser, mooy caravane. Pànk nag mooy kan? Mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yépp, teqali kook am di jàmmam. Yow kenn moom kenn mucc ci. Waa ba jiba mooy kan? Yaa ngi sëy ci kër gi, waaye jabaru papa nga ak yaay. Bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko, doo ko xool. Sa yaay nga njëkk koo fóotal. Sa borom kër mi ngi toog fële, bu ne benn nga ne ñaar. Bu tëddee yóbbu bopp penk, nga tëdd yóbbu sa bopp sow. Boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy, góor gaa ngi ñaag rek. Sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccax loxo. Bu ne lii nag nga ne ko bu la neexul bàyyi ko. Yow noo mu ne lii? Mu ne fase ma bu du yow sa morom. Yaa ngi seel papam, yaa ngi seel yaayam, waaye moom seeloo. Def na li mu mun yépp, wax na li mu am yépp. Xiifoo, maro, du sa kër, du sa dara. Waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi, bu ne lii béy la nga ne ko xar. Bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci wetu papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewi, nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom. Kii mooy ngeen ci jigéen, kii mooy waaba jiba, mi ngi seel papa ak yaay te seeloo borom këram. Kii bu dee dafa yàq, dafa yàq boppam. Dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp. Ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn. Lii mooy waaba jiba. Kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de. Ñaareel gi mooy karabaane. Karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen, lal basang bi, di leen xooleel ay gerte, di leen defal ataay. Sa jëkkër toog fal teg loxoom ni na cey bu ma defaloon lii, du la ko defal mukk. Moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw, problème yi rek la, problème yi rek la. Boo duggee Dakar, 100 kër boo gis, 80 yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi. Waaw, 20 borom kër yu jigéen rek nga fa. Subhanallah, problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku. Ñun ñu ñaan Yàlla dee benn ñu dem, ñu dem, ñu dem. Awa xaritu jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéen jigéenal, te sa jëkkër booy xam ngay xuural sa baat pour jéem ko déstabiliser, mooy caravane. Pànk nag mooy kan? Mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yépp, teqali kook am di jàmmam. Yow kenn moom kenn kooku taxoon na mu lay jël. Déedéet, bés bu muy dee rek foog Yàlla déshonoré ko ni mu déshonoré ay mbokk jëkkëram. Sa jëkkër jox la 1000 na jox ko sama jigéen, nga jox fa 200, li jot nga damm sa sër. Lii baax na. Ñeental mooy kan? Mooy pànk. Pànk moom mi ngi ci mbedd bi rek. Dañ maa ndeyale, dañ maa magale, maa njëkkee diw. Sa jëkkër yiram yëpp mi ngi tilim, ci blanchisserie bi la koy yóbbu. Kenn ku mu doon ci ñi buy dee dana yàq boppam ci wanag bu mag, wala mu yàq boppam ci wanag bu ndaw, wala mu bori yàq néeg bi yëpp, wala mu wocc yàq néeg bi yëpp. Kon nañ dellu ci Yàlla. Ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor. Sa góor bu teewee nga may ko billet Makka, defal ko lépp, te doomam yaa ngi teg pool ci boppam. Boo gisee ay moromam yu jigéen nga jënd leen ay sarbet, jënd leen ay ndangam, te sa jabar nga ne la dàllam findi fer moo ci nekk. Kon li ma bëggoon a tudd mooy jigéen boobu dafa magoon doon jege Seydina Mohamed, di xam ay problème mu këram, ndax jigéen ñi daanañu yëngal kër Seydina Mohamed, waaye kooku moo doon dem ci ñoom di leen waxal yonent bi li muy yenu doy na ko, bu leen ko andil ay problème. Kon jigéen dafa yàgg liggéey ci lislaam, jigéen dafa yàgg defar, dafa yàgg baaxal.